Bismillahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yi, ñi ngi dellusiwaat di wéy la sunu waxtaan ak yéen ci téere bu tedd bii di Alquraanul Karim. Comme nag dafa naaj tey, noo ngi toll ci suuratu Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahima lañu tudde saar wi, te xam ngeen ko ndax jàng nañ ko ci ginnaaw ak ci yeneen yoon yi jaaroon ci tafsir bi. Suuratu Ibrahima Màkka la wàcce. Mi ngi nekk 55 laaya, tolloo mu jiibu. 50 laaya la ak juróom, tolloo mu jiibu. Mu jiibu miim 40, jiin 3, yaa 10 ba 2, muy 55. Muy saaru yiw, doonte saar yépp saar yiw la, waaye tawfiq bi ci am mooy xam ngeen ni 55 mooy mujjibu. Xam ngeen ni Yàlla fi mu fi aay yi mu tudd xayru ci Alquran 55 laaya. Yàlla tudd na baatu xayru 50 yoon ak juróom ci biir Alquran. Ñu toll nag ci saar woowu. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam raa lañu daan wax, lañ ciy wax, Yàlla moo xam lim ci nam. Kitaabun moom de xam ngeen ne xabar la joxan, dañoo xasaf mubtadaama ci sunu waxin ci grammaire. Mooy téere bii ñu tiim di ko jàng di Alquran. Kitaabun téere la boo xam ni anzalnaahu, wàccee nanu ko nun Yàlla. Mu ne ñun day màggal boppam. Wàccee nañ ko ilayka, ci yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax nu wàccee téere bi ci yow? Yàlla ni li tuxrija, ngir na nga génnee annaasa, nit ñi, mina zulumaati, ci lëndëmii kéefër. Jamu la ko def, waaye ila nuuri, nga jëme leen ci leeru ngëm Yàlla. Looloo tax Alquran wàcc. Waaw, su fekkee Alquran dafa wàcc ba pare, ñu wàccee ko pour lii ba pare, loolu amatul, lan moo tax amatul? Yàlla dafa jël yonent bi gën ci yonent yi, mu yonent Yàlla Muhammad, mu jël téere bi gën ci téere yi, mu jox ko ko, muy Alquran, mu yónni ko ci xeet wi gën ci xeet yi, mooy ñun. Kon su fekkee dem nañu ba am ñuy génn ci xeet wi, ñu yées xeet yu jëkk yële nga xam ni seen yonent, yonent bee leen gën, ana lan moo tax ñun gënuñu xeetu ñooña ci ñennat ci ñun? Mooy kon li taxoon téere bi wàcc day, téere bi ma nga ca loola. Waaye ki ko wàccee itam di yonent Yàlla Muhammad, la taxoon Yàlla dénk ko ko ba mu wàccee ko ci ñun, moom itam ma nga ca loola. Kon su fekkee lim bëggoon dafa dajalewul ci ñun ñépp, kon ñun ñoo nekkul ca loola. Kon ñun ñoo nekkul ca loola. Léegi nag lan moo tee ñu nekk ca loola? Génn googu ñu war a génne sunu bopp ci wàllu kéefër, te génn ci wàllu kéefër gi du dara lu dul li yéefar yi def di ko bëgg nu safaanoo ak ñoom. Mais su fekkee dem nañu ba mënuñoo safaanoo ak ñoom, dafay mel na kon la taxoon yonent bi Yàlla yebal ko ci ñun, ñun moom déggaluñ ko ca lool. Te li waraloon ñu déggal ko, li waroon a tax ñu déggal ko mi ngi fi, da mooy alquran. Li mu waroon a wax ban gëm ko, xam ko, ràññee ko, war a tax ñu jóge ci luñ nekk, loola jàll na, te mooy yonent bi am na moom. Kon léegi sikk bi ci ñun la nekk. Waaye nag boo déggee lim ci teg, xam ni sunu borom bu yonent bi doxalee lépp ba noppi nag, lii tax mu sotti nag ci loxob sunu borom la nekk. Loolu moo tax mu teg ca bi idni rabbihim, bi izni rabbihim. Jub googu ak génn gi ñuy mën a génne ci kéefër dem ci ngëm Yàlla, gëm ko nan ko war a gëme, loolu day amee ci ndigalu sunu borom, ci dogalu sunu borom. Kon sabab moom am na, téere bi ñëw na, yonent bi wax na ko, dégg nañ ko, yooyu yépp ay sabab la. Mais pour sabab boobu dëggu nag, léegi loolu day amee ci ndigalu sunu borom. Dana waral nag sunu borom bañ laa jox, bañ laa orienté ci nga jub, mooy nga ñàkk a mel ni mu bëgg, mu seetaan la ca ci maandu teem. Parce que su choisir moom sunu borom jubalu la ci lu dul benn sabab, kon wa maa rabbuka bi zallaami lil abidi, wax jooju day nekk loo day wax, wax jooju jëf ji day safaanoo wax jooju, te sunu borom loolu amul ci ay waxam. Moo tax mu ni kitaabun, lii ab téere la boo xam ne anzal naa, wàccee nañ ko nun Yàlla, ilayka, ci yow yonent Yàlla Muhammad. Lu tax? Li tax li tuxrija, ngir na nga génnee anaasa, nit ñi, mina zulumaati, nga jële leen ci kéefar. Jàmm la ko def, ndax dafa ak kéefar dafa amul benn yoon, ak caay-caay dafa bare ay façon, dafa bare toujours rek zulumaat, waaye nuur mufrad la koy def. Mina zulumaati, kon ñàkk gëm Yàlla noppalewul. Yoon yi nit mën a jaare weddi dafa bare, waaye yoon wi nit di jaare di jub benn yoon rekk la, benn yoon rekk la, amul ay subul, benn yoon rekk la, sabil la. Moo tax mu ne ila nuur, mu orienté leen, jëme leen ci ngëm Yàlla. Waaye pour ngeen gëm nag, bi isni rabbihim, day amee ci seen ndigalal borom. Fan la leen jëmee? Ila siraatil azizi. Te loolu mooy yoonu ko nga xam ne moo not ñépp ci nguuram, mooy Yàlla. Alxamiidi, Yàlla mi nga xam ni moom lay sant tamu yeyoog cant ba defal ko boppam ba noppi. Alxamid ay almahmud. Mu daa tëb rek ni Allahi. Su fekkee dafa maas ni bopp laay bi dafa tëb ni Allahi, kasra ko. Su dee kasra googu ngay laaj, kasra googu kon day nekk badal wala mu nekk atfu bayaan. Su la neexee nga ne Allahu, rafaa ko, su boobaa day nekk mubtada. Soo ne Allah, Yàlla moom, mu ñu ni tekk del del, nga ne allazi mooy buur ba nga xam ne lëgoo ñeel na ko maa fi samawaati maa fi ard, muy xabar ji daal dugg si. Su dee Allahi la, danga naan kooke nga xam ne moom lañ sant, Allahi mooy Yàlla, wax ja jeex. Nga ne Yàlla moomu nag, allazi mooy buur ba nga xam ne lëgoo ñeel na ko ci moomeel maa fi samawaati, mboolem lu nekk ci biir asamaan, wa maa fil ardi, ak lu nekk ci suuf. Samawaati da koo jam o, ard toujours da koy mufrad, te bu ne juróom-ñaar la. Lan moo waral loolu? Mooy asamaan bu nekk ak moroom ja dafa am distance, suuf ak moroom ja nag amul benn distance, dañoo sësaloo. Jàng ngeen ko démb. Suuf bu nekk ak moroom ja amul distance, bii day jeex, bii topp ci. Looloo tax mu def bii mufrad, def bii jam. Yàlla moom nguuruk asamaan la ca nekk, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci suuf. Wa waylun, mbugal ma nag, xur wa ca safara, nee nañu aw xur la wu tudd waylu ca safara. Lil kaafiriina, Ñeel na ñi nga xam ne ñoo waroon a gëm te gëmuñ, maanaam ñoo weddi Yàlla. Min asaabin, ñu fay jële nag am mbugal, laala moom mbugal la shadidin bu tar te metti. Te ñooñu yéefar yooyu, allazina lil kafirina, allazina yéefar yooyu mooy ña nga xam ni yastahibboona, dañoo tànnoon ci cofeel alxayaata dundu ga, adduniyaa ga de aji jege jeex te mooy àddina. Ñu favoriser ko alal aaxirati ci kaw dunduk àllaaxira ga nga xam ne du jeex. Yamuñu foofu de. Wa yasuddoona, ñu dëdduloo nit ñi an sabilillahi, ba sànk leen wëlif ñuy jaar ci yoonu Yàlla, yoon wu jëm ci diine suñu borom ji te mooy lislaam. Yamuñu foofu de. Malgré que dugguñu ci diine, jaaruñu ca, waaye xoolal, wa yabghunaha, ña ngay sàkku yoon wa, ña ngi koy wutal iwajan ay sikk. Wa yabghunaha, ña ngi koy sàkkul iwajan ay sikk. Iwaj mooy ay dëng-dëng. Dañoo jàppe diine mu dëng, waaye wa yabghunaha, ña ngay wutal diine. Kon xam nga iwajan ay dëng-dëng, kon diine amul lu dëng. Suñ ko koy xool, ñoom dañ ko faa teg di ko xool. Léeg-léeg nit bëgg a dagg sa loxo, mu jiiñ la sàcc. Léeg-léeg nit bëgg a dagg sa loxo, ci misaal rek laay joxe, nekk ci lislaam bëgg a dagg sa loxo, mu jiiñ la sàcc, waaye loxo bi du tëb dagg da, ana preuve ya? Mooy sikk yi ñuy teg ci lislaam ngir bëgg koo mànkeel ak bëgg koo suufeel. Sikk sa sikk yooyu ñuy def noonu, ana fan lañu jële, ana fan lañu jële ay preuve? Loolu moo tax ñu ni lislaam diine violent la, yéen a ngi koy dégg. Lislaam du diine jàmm. Li te bañ na ko, Yàlla préparé woon na ko, Yàlla du préparé. Ci waxin mu mën a dégg rek laay wax. Yàlla nee naa leen du préparé. Yàlla dara weesuwul ci moom. Yàlla dara nekkul ci moom ay démb ak tey, lépp dafa teew. 1000 at, 100 at dafa teew. Yow kay yaa am tey ak suba ak démb ak bërki démb, ren ak déwén ak seekal. Yow kooku yow yaa koy dunde, waaye sunu borom moom du loolu. Kon xam na lépp. Moo taxoon diinu al islaam, diinul islaami, diinul islaam mooy jii ñu nekk te mooy jàmm. Kon kay su fekkee ñi ngi koy xool yeneeni bët, dañ ko koo sàkkal. Moo tax mu ne wa yabghunaha iwajan, ñi ngi wutal diine ay sikk. Ulaayka yooyu la gaay di wutal diine sikk, fii dalaalin, ña nga continuer di nekk ci cànkote. Boo nee ñi ngi ci cànkote kay, ñoom bi ñu wutal diine sikk fekk nañu sànku ba noppi. Kon fii dalaalin, ñi ngi continuer di nekk ci sikk sàkka, ci sànkote, ba'idin goo xam ne day gën a sori dëkk. Ñu jëm ci laaya boo xam ne aaya bu bare coow la, mooy wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum fa yudillu llahu man yashaa'u wa yahdi man yashaa'u wa huwa al azizu al hakim. Yàlla ne wa ma arsalna, mosunoo yónni ñun Yàlla, min rasulin, ci benn bu yonent, illa bi lisaani xawmihi, lu dul dañ koo yónni pour mu waxe lu xab làngu nit ñiñ ko yónni. Waaw, ñu ne ah, kon bu loolu amee ñun kon yonent bi kenn yónniwu ko ci ñun. Ndax déggal, mosuñoo yónni benn yonent lu dul dañ koo yónni, su demee di wax ak ca ñañ ko yónni, mu wax ak làng ba nga xam ni moom la ñooñu dégg. Ñu ni kon wax ji mooy, kon nan xool wax ji. Wax ji mooy yonent bi kon dégg na làng yépp. Ñu ni dégg na làng yépp de, xëy na làng yépp mas na ko wax, mais turc mosu koo làkk. Ñu ni kon xanaa kon ñooñu bokkuñu ci. Ñu ni du loolu de, wax ji du loolu ba tey.
Wax ji mooy Yàlla yonent yi jiitu woon la ni yonent bu ma ci mas a yónni, làngu ñama la yónni, làmmiñ booba laa la wax nga, làng booba laa wax nga wax caa ñoom pour ñu mën laa li yu bàyyi na, ngir na mën a faram-pàcce, ngir na mën a leeral santaane ak tere lahum ñeel leen, parce que bu ñu waxewul seen làng duñ ko man ba mu des yonent Yàlla Muhammad. Ñu ni loolu moo tax jàng nekk farata, ndax da ko yónni kaafatan linnaas. Léegi nag mu jox ko benn téere bu ñuy wax alquran, muy arab, pour mu war cee wax ak ñépp, ñépp bàyyi seen làng war a jàng làngu alquran pour mën a déglu si li yonent bi wax. Ñu ne lan moo tax mu wàccee ko ci alquran? Ñu ne alquran mooy làng bi gën a matale ci làng yi, mooy làng bi gën a bare ay matière ci làng yi, mooy làngu bi nga xam ne waa aljana moom la ñuy làkk. Ñu ne comme langue bu riche la, loolu moo tax Yàlla tànn ko wàccee ci alquran. Te kon nag langue boobu sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor, farata la ci jullit bu jigéen, te xam-xam boobu mënoo koo xam lu dul da nga jàng arab. Ñu ni kon boo jàngee arab rek yonent bi dina mën a wax naa ak yow, da nga dégg li mu wax. Kon ñu ni kon mi ngi ci yonent yi nga xam ne Yàlla nee na du ma yónni benn yonent lu dul dama koo yónni pour mu wax ak ñam nga ko yónni, muy wax ak langue ba ñu dégg. Ñu ni kon moom ci la, mais dañ koo tànn langue nationale, langue boo xam langue nationale dëgg, langue mooy langue arab, mooy langue bu ñépp war a mën a dégg, ndax diine ci la wàcc, ñi ngi wàccee, ñi ngi ci liggéey diine ci langue arab ak yeneen détails yoo xam ne buñ ko toppee ci laay bi duñ fi jóge. Waaye daal wa maa arsalnaa, mosuñoo yónni ñun Yàlla, min rasulin, benn yonent, illa bi lisaani xawmihi, ndaree bu dañ ko wax loo làngu nit ñañ ko yónni, li yu bàyyi na, ngir na mën a expliquer, ngir na leen mën a déggloo, lahum ñeel leen la mu bëgg a expliquer ci diine. Waaye su waxee loolu ba pare, woote ba ñu gëm ko, nit ñi wuy si ko, ñii gëm gëm ko, ñii weddi weddi ko, Yàlla nee na loolu nekkul ci loxob moom mi ma yónni, nekkul ci loxob yéen ñi koy wuy si, loolu ci sama loxo la nekk. Moo tax mu ne fa yudillu, dana sànk, Allahu Yàlla, man yasaaw, ku ko neex, wa yahdi, dana jubal ca woote ba, man képp koo xam ne yasaaw neex na ko. Ñu ne waaw, lan moo tax? Mu ne waxoo moom Yàlla al azizu, mooy ki not ci nguuram ga, ba nga xam ni mooy ci nguuram, ci dogalam, ña gëm ca la ñuy gëmi. Alxakiimu mooy aji xereñ ja nga xam ni ñi ñàkk a gëm ca la ñuy ñàkk a gëmi, ndax bu leen dee duma ëllëg mu dëgg tànkam seen ñàkk a gëm. Kon al azizu al xakiimu. Yàlla commencé di joxe ay preuve ci ni moo yónni woon yonent yi. Mu ne wala xadd, wallahi dëgg la, arsalnaa, yónni woon nanu nun Yàlla. Kan lañu yónni woon? Mu ni Muusaa, yonent Yàlla Muusaa. Bi aayaatinaa, ñu boole kook suñu kaawteef yi, juróom-ñeenti kaawteef yi. Juróom-ñeenti kaawteef mooy keemaan, jàngoon nañ ko ci gannaaw. Lan lañ ko waxoon? An mooy axarij, boo demee na nga génnee xawma ka sa nit ñooñu di ngir bànno Israël, mina zulumaati, nga génnee leen ci lëndëmu kéefër, ila nóori, nga yóbbu leen ca leeru ngëm Yàlla ga. Wa sàkkiruhum, na nga leen fàttali, bi ayyaamillaahi, ci bisi sunu borom yamu leen joxee xéewal ñu koy dund. Inna fi saalika, naka nekk na ci fàttaliku lu weesu, la aayaatin, ay kaawtéef, li kulli sabbaarin, ñeel képp koo xam ne muñaakoon nga ci topp Yàlla, shakuurin, koo xam ne santaakoon nga ci xéewali sunu borom. Sabbaar ak shakuur siixatul mubaalaxa, faal ak faawul, faal, sabbaar, faawul, shakuur. Sant, sant am na solo de. Sama benn waay day nett, dafa am benn sëriñ, mu am nag ñaari taalibeem ñu ñëw. Bi ñëwee fekk sëriñ bi nag ñu ngi ko jox enveloppe bu diis gann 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 gann. Ah, ñu ñëw nuyoo, sëriñ bi daal leen di fay jàmmanteeg ñoom, ni kenn ki: "Waaye na nga def?"
Na nga def? Mu ne ko: "Ah sëriñ de, maa ngi fi sant rek, di sant rek." Mu ne ko: "Ah." Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Ah, cant da day war a ndollent." Mu ne keneen ki: "Yow na nga def?" Mu ne: "Ah, noo ngi fi muñ rek." Mu ne: "Ah." Mu ne: "Ah, noo ngi fi muñ rek de, ñun de sëriñ, ñun de noo ngi muñ rek. Waaw waaw, ànd ak Yàlla di muñ rek." Mu daal di yëkkati enveloppe bu diis gann, ne: "Ana kiy sant?" Mu ne ko: "Maa ngi." Mu ne ko: "Ah, sant day war a ndollent, yow kat enveloppe bi garde ko." Daane: "Yow mi muñ nag, yow li nga am kenn amu ko, ndax yow la Yàlla àndal. Xëy na laa maa saabiriina. Yow moom, yow dëgg dëgg nag, yow mi la Yàlla àndal nag." Jekk ba àgg, sëñ bi delluwaat ci jàmm. Daa na ngeen def rek, ka doon sant ne: "Man maa ngi fi sant rek." Sëñ bi ne gees ki doon muñ, ne ko: "Waaw, na nga def nag?" Mu ne: "Sëñ bi, maa ngi fi sant ak a muñ rek." Tey dugal na cant gi parce que bëgg na beneen enveloppe génn. Ndeysaan, moo tax sant dafa am solo. Aha. Yàlla ni was kur waaw wa isqaala, waaw gi dana naan wa fàttalikul, tuddal ci biir Alquran, id qaala, is jamono ba nga xam ne qaala, wax na Muusa, yonent Yàlla Muusa. Ñan la waxal? Li xawmihi, ñeel nitam ña. Lan la leen wax? Ne leen: "Yéen uskuru, fàttaliku leen, ni'matallaahi, xéewalu Yàlla ga, aleykum, ga mu wàccee woon ci seen kaw." Bokk na ca is jamono ba nga xam ni anjaakum, musal na leen moom Yàlla, min aali Firawna, ca gaayi Firawna yu kàccoor ya. Ñoom ñi nga xam ni yasumuunakum, toggoon nañ leen soo al asaabi, mbugal mu ñaaw ma ta bon. Mbugal mu ñaaw ma ta bon mooy lan? Mooy wayu sabbihuuna, dañu daan rendi abnaakum, seen doom yu góor ya, wa yastahyuuna, ñu fa daan wacci nisaakum, seen doom yu jigéen ya. Lan moo waral lool? Mooy Firawna dafa toogoon ba yàgg, benn seetkat seetal ko, ne ko: "Yow dey, sa nguur gii dana folliku, dana daanu, te góor a koy def, waxambaane wii duma ko ci wóolu." Léegi nag bëgg gu mu bëgg nguur ga ak falu gu mu bëgg falu ga tax na mu daldi lànk kaare, bañatee bàyyi jigéen, bañatee bàyyi góor. Ku juddu rek, ku juddu rek, ku juddu rek da di góor mu rey la, ku juddu ji jigéen mu bala fa. Waaye gis nga bi Yàlla namee la mu namm ci xikmaam, moom ka ko rey, folli ko, daaneel ko, moo ko yar ci biir këram, mu yonent Yàlla Muusa, comme na nga xam ni noonu ngeen ko jàngi. Looloo tax mu daan rendi góor ñi di fa bàyyi jigéen ñi. Wa fi saalikum, Yàlla na nekk na ci musal gi ma leen musal, balaa un, ab nattu. Wa fi saalikum, nekk na ci mbugal moomu ñu leen teg, ñu leen koy mbugal, balaa un, balaa ab nattu boo xam ne azimun, bu rëy rëy la, min rabbikum, bu tukkee ci seen borom. Wa tuddal ci Alxuraan is jamono boo xam ne te asana xamle na rabbukum, seen boroom. Lan la xamle? Mooy la in shakartum, Yàlla moo ne giñ naa ni ndeem sant ngeen ma ci xéewal yi ma leen defal. Xéewal yi Yàlla may nit ci xéewal yi, xam ngeen ban moo ci ëpp doole? Xéewal yi Yàlla may nit bi ci ëpp doole mooy nangoo wéetal Yàlla, nangul ko nguuram nga ak topp ko, mooy xéewal bi ëpp doole ci xéewal. Yàlla ne nag su ngeen santee ci xéewal yooyu ma leen defal, te mooy ngeen nangu sama nguur, nangu maa topp, la azidannakum, giñ naa ni danaa leen gën a dolli ak xéewal, te mooy ngeen da ngeen di gën a gëm Yàlla. Sant Yàlla ci xéewalu ngëm gi mu la defal day tax a gën a gëm. Muy benn. La in shakartum la azidannakum. Ba tey su fekkente ni bii ni dama leen a may ay xéewale koom yi nit ñi defee ni mooy xéewal, xéewalu koom moo gën a suufee ci xéewal yi. Fi mu ne Oustaz Balla me wala ñoom Imaam Moor ak ñoom sëñ sëriñ ak ñii fii ñi nga xam ñi ngi seetaan, Soo ni suñu taboon tam ñu ni waaw, yéen ñii kaay leen ñu raxas alxuraan ci seen biir xol, bàyyi leen ak seen ngëm nag, waaye dootu leen mën a lire alxuraan, te kenn ku nekk ñu jox la 70 000 milliards, est-ce que da ngeen nangu? Yéen ñi may déglu, ku ñëwoon kaay nu jël alxuraan ci sa biir xol, dootoo ko xam, te ñu jox la 70 000 milliards, li ma mën a waat ci billaahi wallaahi tallaahi, xawma kenn de, waaye xam naa ni ñii moom duñ ko nangu, te yaakaar naa ñeneen ñi ci des itam duñu ko nangu. Kon na xéewal goo xam ni toll na man alxuraan, nit amul xéewal gu ko raw, nit amul xéewal gu toll na mën a gis alxuraan xam ni kii liif la, kii laam la, kii hasaqeer la, kii nàngam la. Xéewal bu ëpp boobu nit amu ko. Xéewal bu toll na am doom, ku fekkente ni bii ne sa doom, ñu baal ma rek ci wax ci, nit ki dafa amoon benn doomam tey, macha Allah, mu wàññeeku, dara des ci mu teg ko ci jaat di ko suuli ci armeel yi. Benn waaye ni bëri ni ko: "Eh sëñ bi, damaa bëggoon a wax ak yow tuuti, ma dama laa bëggoon a jox 70 000 milliards te nga jaay ma néew bi, ma suuli ko fii ci armeel yi." Te pax mi nga ko gas, mi nga gas, gis nga ko, moom gis na ko, pax mi nga gas pour rob ko ca, pour rob ci sa doom bi, kiy jënd xale bi 70 000 milliards, soo ko joxee, bu ko jëlee après fa la koy suul, même pax la. Te ñeem ñi koy jullee ñoo koy jullee, ñi nga doon ànde ci rob bi ca ngay ànde ci rob bi, ña ko doon suul ñoo koy suul. Kon lan mooy changement bi? 70 000 milliards la lay jox pour jënd ko. Est-ce que danga ko nangu? Kenn du ko nangu. Kon xéewal bu toll noonu bu la ko Yàlla defalee, ay 5 millions, ay 50 millions, ay yooyu moom, comme 70 000 milliards mënoo koo jaay néew bi nga xam ni sa loxo du ca génn. Ñi ko doon rob daal ñoo koy rob. Waa ji daal ba mu ko jëndee fee la taxaw, defu ca dara, lépp yaay continuer di ko def, te encaissé nga 70 000 milliards, doo ko def. Kon nit lu baree bare xéewal yi ko Yàlla defal, mu war cee bàyyi xel, war cee delloo suñu borom njukkal. Saytaane da koy takk kap, day bañ mu xool yooyu. Maa ngi koy nettali benn jour, ngeen baal ma, waa ji ñëw ni ji jooy toog fii nii ma: "Man daal sëñ bi dafa am lu ma taxoon a jëm." Ma ne ko: "Mun daal, man daal fan yi yëpp sama kër cin tàkku fa, sama njaboot gi añu ñu réeruñu, sama doom yi, sama jabar demul marché." Xam nga loolu lépp benn wax la rek. Yéen ñi jàng balaa xam ngeen loolu benn wax. Ma ne ko: "Lii nga wax lépp da ak cant la. Yow de dangaa ñëw rek pour sant si Yàlla." Mun ma: "Lu tax nga wax lool?" Mi ngi jooy. Ma ne ko: "Nee nga sama kër cin tàkku fa." Mu naa ma ne ko: "Gis naa ñu amul kër di luyee, mënatuñoo fay bañ génnee leen. Yow am nga kër. Nee nga samay doom añu ñu réeruñu." Mu naa ma ne ko: "Gis naa kuy ñaan lu fu nekk di dugg lu xalwaak joxe ay millions pour am doom, Yàlla dénk ko. Kon ba tey yaa ngi ci cant. Nee nga sama jabar demul marché." Mu naa ma ne ko: "Gis naa ñoo xam ne boo fu lu nu am def nañ ko ci weexal ndax bëgg jabar, fu ñu dem ñu dàq leen." Waaw, ma ne ko ñett yii kon lépp sant la: am nga kër, am nga doom, am nga jabar. Da doon jooy, mais dafa mujj yàgg mu jox ma loxo ni ma: "Sëñ bi, ñaanal ma def bàyyi jooy yi." Ah, ma door a def ak moom la ma Yàlla may. Ma jekki ba yàgg, ma dox ba yàgg, ma gisaat waa ji daal am coppiku lool, coppiku daal. Waa ji mbubb yi tabaarakallaahu, mbubb yi rafet na, waa ji yaram soppiku na, waa ji firi na. Ma taseeg moom nuyoo ma: "Ah waa saa waa ji na nga def?" Mun ma: "Sama waa ji sant rek." Ma naa mu ne ma daal sa wax ja daal Yàlla da cey def tawfiq xanaa. Mu ne ko: "Déet, sama wax ja dafay fekk tawfiq, dafa caa fekk lépp." Mun ma daal tabaarakallaahu fii ne ni may sant Yàlla. Ma ne ko cant gi nga bàyyi xel di ko sant Yàlla moo tax Yàlla dolli la ay xéewal. Moo tax la in shakartum la azidanakum. Dafa yaatu. Su fekkee sa xel mi, ma jox la rek benn misaal bu ndaw. Xel mi la Yàlla jox, soo ko jëlee delloo ko Yàlla, Ci topp ko ay digleem, bàyyi ay santaaneem. Loolu sant Yàlla la, moo jox mu sa xel di delloo ci sunu borom. Xel mi day sant foofu, xel mi day gën a duy, day gën a root, day gën a am xam-xam. Yonent bi moo ne yaa insaanu atia rabbaka fa tusamma aqilan wala tusiihi fa tusamma jaahilan. Soo bëggee nekk intellectuel, da ngay nekk toppaakoonu sa boroom. Kon ñu xam ni kon ndeke am xel, xalaat Yàlla, xalaat ci wàllu àddina day développer xel. Mais boo bëggee sa xel dof nag ci biir àddina, da ngay xalaat lu munta ne. Kon xalaat ci wàllu Yàlla, ndekete yoo xalaat ci mbirum Yàlla ak toog di xalaat sa borom day gën a duy sa xel ay leer, da ngay gën a nekk intellectuel. Ci ngay dema ba imaginer xam-xam yoo xam ne da ngay jekki-jekki rek di ko wax muy nekk. Su boobaa dangaa topp Yàlla ci sam xel, sant Yàlla ci sam xel, Yàlla dolli la. Mooy la in shakartum la azidannakum wala in kafartum, bu fekkente ni bii ni da ngeen weddi xéewal yi ma leen defal, inna azabi, naka sama mbugal ma man sunu boroom, la shadidun, aji tar la. Yàlla ni mu ci teg nee na boo weddee xéewal yi ma la defal, sama mbugal dafa metti. Mooy su dee dama laa jox alal nga beew, santoo Yàlla, Yàlla day jël alal ji. Inna laa laa yughayyiru maa bi xawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Yàlla nee na du ma tëb ki foqar ci xéewal ci loxob kenn lu dul dafa bew ci xéewale def ca naka sa nu dul noonu. Bu la Yàlla joxee am xel, xalaatoo ci Yàlla, defoo ci dara, day mujj yàgg xel mi day wàññeeku, xel mi day naax saay. Foo fekk nit ku mage ku nangu la topp Yàlla, balaa dee bu fan yu guddee day naag. Waxuma ne nag ñu naag ñëpp dañoo topp seen borom nag, waxuma loolu. Mais foo fekk jàngkatu alxuraan, toppkatu Yàlla, lu mu gën a bare ay at xel mi gën a baax. Kon duggul ci wala in kafartum inna azabi la shadid. Foo fekk borom alal juy topp Yàlla, du mooy Yàlla ci alalam, di joxe asaka, di sarxe, doo mës a dégg ni commerçant boobu daanu. Man maa la ko wax. Di joxe asaka, di topp Yàlla, di sarxe, doo mës a dégg ni daanu. Waaye di am alal, doo sarxe, ngistal rek. Yow looy def ngistal la, doo sarxe, doo maye, doo joxe asaka, doo leble, te loo romb këf ko boole sa alal. Del xool, del xool ci aaya ji lay dugg, wala in kafartum ja ci lay dugg. Yàlla ne bu dee dama laa jox alal nga foyee ko, wala ma jox la ngëm nga foyee ko, inna azaabi la shadid, mooy dama koy nangu ci yow. Wa qaala, wax na Muusaa, yonent Yàlla Muusaa ñeel nitam ñi, in takfuroo, ndeem weddi ngeen, antum yéen laa wax, taakiid la, waman ak képp koo xam ne fi laa di nekk na ci suuf si jamian mboole seen, yéen a ngi nekk ci suuf yépp, su ngeen weddi woon Yàlla du ngeen ko topp, fay na laa naka Yàlla la ganiyun, ku giijal la, xamidun, ku ñu sant la wëlifi seenu cant, ku woomal la wuuteeg li ngeen di def. Julli doyewu ko dara, asaka ji mu leen di sant doyewu ko dara, sant sàbbal gi ngeen di sàbbal Yàlla doyewu ko dara. Teewul Yàlla di Yàlla ca sàbbal gaa ñàkk sàbbal gaa ci yam. Teewul Yàlla am alal ba mu doy, ndaxte asaka jaag bañ a asaka ja moo ci yem. Moo tax mu ni in takfuroo, ndéem da ngeen a weddi, antum yéen, waman ak mboolem ñi nga xam ne fii laa di nekk nañ ci suuf, jamian mboole seen, ñoom ñëpp ñu bokk weddi Yàlla, fay na laa naka Yàlla la ganiyun, aji giijal la, mooy aji woomal la, xamidun, ku ñu sant. Yàlla ne alam yaatikum, istifhaamu taqriira ngoog, alam yaatikum, ndax dama leen dikkal, ndax da leen a dikkalul? Ah kay, dikkal na leen ngay wax. Nabaw lasiina, istuwaaru ak jaar-jaaru gaa ya nga xam ni min xablikum ñoo leen jiitu woon, mu daal di xaw mi badal la xaw mi nooxin, te mooy nitu yonte Yàlla nooña, seen histoire jàng ngeen ko, wa aadin ak giir aat, muy nitu yonte Yàlla Huud ña, Samuud jaaru na fi, mooy nitu yonte Yàlla Saalix ña, wallazina Ak histoire gaa yi nga xam ne min baadim ñëw nañ ci gannaaw ñooñu. Histoire yooyu yonent yi ak ñi nga xam ni ñoom la Yàlla mbugal ci ñàkk gëm, ci ñàkk a topp Yàlla bare na, laa ya'lamuhum, ba kenn xamul seen lim, illa laahu, ko dul Yàlla. Te ñooñu de jaathum, dikke woon na leen, rusuluhum, sunu yonent ya, lan la leen indiloon? Bil bayyinaati, ci ay lay yu leer nàññ yu waral ñu war leen a topp ci gëm Yàlla. Fa raddoo, ñu ub aydiyahum, seen loxo ya, fii afwaahihim, ca seen kaw gémmiñ ya. Fa raddoo, ñu delloo aydiyahum, seen loxo ya, fii afwaahihim, ca seen biir gémmiñ ya. Déedéet, fa raddoo, ñu ube aydiyahum, seen loxo ya, fii afwaahi. Boo demee ci muqaddimatul kokkiyu dala ni fii dana nekk palaasu ala, ala dana nekk palaasu fii. Kon fii afwaahihim ay ala afwaahihim. Bu leen yonent ya waxee ñoom ba ñu gëm, ba defe ni gëm nañu, dañuy daal di jël seen loxo yi, daal di sar xolle, dal dal seen gémmiñ yi. Laay laay, kaay leen dégg rek li waa ji wax. Nga ne lan? Waxaatal yow. Bu gaa yi ñëwee, loolu ñuy wax naan diw dégg leen, ñëw leen nag. Aaya wàccati na, ni ko gaa yi daan waxee ndeysaan. Ñoom lañuy daan, loolu lañ daan def. Fa raddoo aydiyahum fii afwaahihim waxaaloo, ñu wax ni innaa, naka ñun, kafar naa, weddi nañu ñun, bi maa, ca la nga xam ni, ursiltum, yónneef na leen, yónneef nañ leen bihi, ca loolee. Buñ demee ba yonent yi woote ba ñu wax loolu ba ñépp ñëw, ñu ne ñun gëmuñu leen. Yonent bu ci masa woote rek, ña la weddi taxaw nañ sa kanam ni la gëmuñu la. Way naa naka ñun la fi shakkin, ñoo ngi sikki sàkka sax da, ñoo ngi ci sikki sàkka muribin, guddi aji tar ji sikki sàkka, mi maa ca la nga xam ni te doona naa yéen a ngi ni woo ilayhi, jëme na ca loole. Kon shakkin muribin, muribin ak shakkin dañuy ñaar yu bokk lu ñuy firi, waaye Alquran day waxe noonu. Kon danga naan wa inna, naka ñun, la fi sàkkin, ñoo ngi ci sikki sàkka, muribin, guddi aji tar ji sikki sàkka, mi maa, ci lan lañu sikki sàkka? Ci li nga xam ni te doona naa yéen a ngi nii woo ilayhi, jëme na ca loole, te moo di ngëm Yàlla. Ñun ngëm Yàlla gi ngeen ni woo duñ ci jëme de, ñun sax am nañ ci dut. Mi ngi mel na gaa yi, ñu baal ma, léeg-léeg gaa yi di faj, faj mi fi feebar, gaa yi ni ca dëgg-dëgg mbirum corona moom léegi sax ñoo ngi ci am ay dut. Am nañu wax loolu, doonte lee amul lu ci war a nekk dut. Loolu moom ñoo xam, ñoom ñi ko xam. Ñun moom daw rek lañ nekke, daw rek. Corona moom daw rek ak ñaan, daw rek ak ñaan. Yàlla na ko fi Yàlla jël. Xaala, tontu na rusulum, seen yonent ya, ni leen lan moo tax ngeen di sikki sàkka? Afillaahi, moo ndax day nekk ci mbirum Yàlla shakkun, sikki sàkka? Si fa am inkaar la. Afillaahi, xam ngeen ni nekkul ci Yàlla shakkun, benn sikki sàkk. A shakkun fillah, a shakkun, moo ndax lu toll na deewituwee ci sikki sàkka fillaahi dana am ci Yàlla? Yàlla mi nga xam ne faatiri samaawaati, moo bind asamaan bii leen tiim. Xam ngeen lu tax lu gën a bare yonent buy wooteeg ak lu bare bare daan tudd asamaan ak suuf? Mooy mboolem lu yéeme asamaan ak suuf a ci gën a yéeme ci lu Yàlla bind. Waxoon naa leen ko fi, Yàlla asamaan ak suuf. Gis nga Yàlla li ngay gis nii ci ay bëy ak xar ak nag ak ay sànqaleñ ak melantaan mi nga xam ne 100 000 giir la. Melantaan 100 000 giir la. Jaan 5555. Picc yi noonu. Gis nga yooyu yëpp boo ko boolee mooy asakay li nekk ci géej. Li nekk ci jéeri ji ni mooy asakay mbindeef yi nekk ci. Waxuma lim bu bare, maa ci xeet laa wax. Fii bëy a ngi fi, xar a ngi fi, nag a ngi fi. Boo ko limee lim ba mu pare mooy asakay li nekk ci biir géej. Waaye te gunóor yi yëpp yow bu ko xeeb ak ngootoot yu taw yi ak yi ndaw ndawaan yi nga xam ne doo leen gis, ci xeet yi lañ bokk de. Am nañu ay responsabilité di ko dox. Bu yow te loolu dafa doy waar.
Coronavirus sax ci la bokk.
Coronavirus ci bor affaire bi la bokk. Min yooyu nag, Yàlla corona bi wax naa leen, Yàlla dafa màgg a màgg, rëy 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 ba kenn mënu koo gis. Waaye lu mu nu sant nu bañ. Yàlla daan nuy indi corona.
Mu tuuta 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 tuut ba kenn mënu koo gis. Ba pare li ci gën a garaaw muy mbindeef na ñun. Mu ñëw, lu mu nu sant nu def ko, lu mu nu tere nu bokk. Yàlla ne waaw, baax na. Comme man maa màgg, moom leen, bind leen, rëy ba kenn mënu maa gis, màgg ba kenn mënu maa gis. Lu ma leen sant ngeen bañ, danaa leen boole mbindeef na yéen lu tuuti ba kenn mënu koo gis. Te lu mu leen sant da ngeen ko def, lu mu leen tere da ngeen ko ba. Mbindeef yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf mooy asakay li ci biir géej. Boo boolee li ci géej ak li ci suuf, nga boole leen, mooy asakay li ci première asamaan. Nga boole li ci première asamaan, li ci suuf, li ci géej, mooy asakay li ci deuxième asamaan. Nga boole deuxième asamaan, première asamaan, géej ak suuf, nga boole leen, ñooy asakay li ci troisième asamaan. Nga boole lool, mooy asakay li ci quatrième ba, ba ngay dem septième asamaan. Pour mbindeefi sunu borom wax ne du jeex, du xaaj. Te li nga xam ci mbindeefi, kii ngootoot la, kii xar la, kii bëy la, kii nàngam la, di ko lim, di ko lim, di ko lim, gi ba nga lima lim ba mu jeex. Fii ne koo ci laajoon kuy jaay xam-xam, nga ne ko mbindeefu suuf yi ci kaw suuf, yi ci suuf si te nekkuñu ci géej gi, ñaata mbindeef la? Waxuma cib lim da, ñaata xeet? Laaj nga ko lu mu dul tontu. Nga dem ci biir géej noonu. Moo tax waa ji ba mu duggee ci biir géej gi, ci gaal gi, gaal gi di daw, géej gi, gaal gi di daw ba géej gi yëngu. Waa ji ne: "Ah, géej, yaa ngi bëgg bàkk njaag de. Xanaa xamoo ni dalal, xanaa xamoo ni géeju xam-xam a nekk ci sa kaw?" Géej gi ni rëmm toog dal. Géej gi yëngootum na, yaakaaru daa danga dal de. Géeju xam-xam a nekk sa kaw di dalal. Gaal gi daw ba yàgg, benn jëmm ni ñoxeet ci kanamam, ni ko: "Géeju xam-xam, damaa am gag, bëgg di la ko laaj, bëgg nga wax ma ko." Mu ne ko: "Luy gag bi?" Mu ne ko: "Gag bi de mooy, waaw, jigéen suñ ko takkee mu am jëkkër, ba yàgg Yàlla masaxu jëkkër ji, mooy mu alak ko, soppi ko, nekkatul nit. Ndaw si ndax day jàpp yidda wala du jàpp yidda? Ak suy jàpp yidda, ndax yidday ku jëkkëram faatu lay jàpp wala yidday koo xam ni dañ koo fase?" Dégg ngeen lim ko laaja? Mu ne pat, mu ne ko: "Axaa dootoo géeju xam-xam?" Mu ne ko: "Ah, loolu la xaw ma ko." Mu ne ko: "Pour ma wax la ko nag, da ngay nangoo bokk ci samay taalibe ci waxin. Maanaam pour ma wax la ko, da ngay nangu ni doo géeju xam-xam." Daan ne ko: "Su fekkee Yàlla dafa soppi, dafa mere góor, masaxu ko, soppi ko, su ko soppee loo xam ne day dund, comme par exemple mu soppi ko lu mel na golo wala aw fas wala aw nag wala yu demee noonu, wala mu soppi ko jiit wala gunóor, moom na fexe bu mu ko soppi jiit, moom jiit laa gën a ragal ci lu Yàlla bind. Jiit nag moom laa ci gën a ragal." Mu ne ko bu dee da ko soppi luy dund, su boobaa ndaw si day jàpp idda, waaye idday ko ñu fase lay jàpp. Su dee Yàlla dafa ko soppi lu mel na aw doj wala lu mel na bant wala lu mel na weñ wala yu demee na yoo xam ne amul ruu, su boobaa day jàpp yidda, waaye yidday ku jëkkëram faatu lay jàpp. Ne ko li nga xamul yow géeju xam-xam, boole ci boobu bu ëllëg. Pour wax la ni mbindeefu sunu boroom yi du jeex, du xaaj, ci lenn génnu ci asamaan ak suuf. Benn dof day dox ba yàgg mu fekk benn buntu kër ñu bind fa Salma Siita. Dof bi nuyoo ni: "Lii ku ko bind ci buntu kër gi?" Bunt fii ñu ne ko: "Ah, borom kër, buntu kër, borom kër gi de moo bind ci buntu bi Salma Siita, mooy laajal lu la soob te loo ko laaj mu toon." Mu ne: "Woo leen ma ko mu ñëw." Mu génn, mu nuyoo, ni ko: "Yaa bind lii Salma Siita bi, laajal lu la soob?" Mu ne ko: "Waaw, fii de loo fi laaj tontu nga ma fi." Mu ne ko: "Nu ma tudd?" Dof bi ne ko: "Nu ma tudd?" Mu taxaw di ko xool ne waa ci dëgg-dëgg xaw mu ne ko effacé ko far. Mbindeefu sunu borom lépp génnu asamaan ak suuf. Yàlla moom moo bind asamaan ak suuf, yad'ukum, Yàlla moom moo leen woo pour bëgg ngeen topp ko, Li yaxfira, ngir na jéggal, lakum, ñeel leen, min zunubikum, seeni bàkkaar, wa yuaxirukum, mu yeexe seenu mbugal, ilaa ajalin, ba ci dikk, musamman, buddi bu ñu tudd te mooy faatu. Xaaloo, ñu wax ñoom yéefari ni in antum, déet yii ñii di ñu woo, illaa basharun, lu dul mbindeef ngeen rek, mislu naa, comme ñun. Waaw, comme yéen dañuy dem marché, ngeen di dem marché, ñu bokk meetar yu ñuy dagg di ko sol, bokk mbaxane yu ñuy sol, jamonoonte ñu daan football fii ci mbedd mi. Ana ban ngëneel moo am suñu digg ak yéen ba ñu war li ba nga tey ba tey Yàlla war leen a def lu toll nag yonent, ngeen war noo woo, nu war leen a gëm? Lii tax ñuy ñàkk xam nitu Yàlla, nee naa ne loolu ci la bokk. Footballandoog moom, duggandoog moom koñ bi, di rongo mbaasu, yéenay demandoo sanc ba, yéenay demandoo Alcéeri, yéenay demandoo, yéenay demandoo, yéenay demandoo kër Kabaasi, yéenay demandoo kër Sëriñ Louga. Du tee bis Yàlla mën naa roof ci moom loo xam ni même su ngeen fay demit dootu leen bokk idée. C'est très important. Man ngeen fay dem di bokk idée ba pare mu am xaasiya boo xam ni ñëw na ci moom te jotul ñëw ci yow. Léegi nag ñii nii yéen naka la ñuy mën a defandoo lépp ngeen wàññeeku? Yéen maa antum, in antum, déet yéen, illaa basarun, lu dul ay mbindeef ngeen kese kese, mislu naa, comme ñu. Li war a seen woote bi mooy turiidoona, da ngeen a bëgg, antu sàddoonaa, ngeen dëdd loonu, amaan wacc fa la nga xam ne kaana nekkoon na yaabudu doon jaamu ko abaaw naa sunu bàyyee te mooy xërëm yi. Da ngeen a bëgg nu bàyyi xërëm yi, yi nga xam ne sunu maam yeeg sunu bàyyi moom lañ doon jaamu, te lool du neex deret, duñ ko man. Comme nag ay yonenti ngeen, faatoo naa, da ngeen nuy indil bi sultaanin, ci ay lay mu biinin yu leer nàññ yu wane ni ay yonenti ngeen. Loolu daal la ñu bëgg. Xaala daa di wax lahum, ñeel leen ku wax rusulum, seen yonente ya, ni in nahnu, déet ñun, illaa basarun, lu dul ak ay mbindeef lañu. Wax ngeen dëgg de, mislukum, comme ni yéen, comme ni ngeen ko waxee noonu la amee. Ay mbindeef lañu comme yéen. Wala kenn la fa nekk Allah Yàlla yamunu, wax jaa ngi ni ay mbindeef lañu comme yéen, waaye Yàlla yamunu mooy xéewale ala man yasaaw, ci képp koo xam neex na ko, min ibaadi, ci jaamam yi. Yàlla mooy seet lu ko neex mu roof ko ci kooko te kenn du ko yëg. Wa maa kaana, yelluwul, jaaduwul, lanaa ñeel nu, an naatiyakum, ci ñu indil leen, bi sultaanin, ci benn lay buy wane ni yonent lañ, illaa bismillaahi, lu dul ci ndigalu sunu borom. Kantaa ñu leen di wan benn kéemaan, mënuñu koo def te Yàlla santunu ko. Ñun daal xam nga ngeen gëm ak ngeen bañ a gëm, li nu war mooy ñu woo leen. Waaye la ca des nag mooy wàlla laay ci Yàlla kepp rek dong fal yatawakkal, ca la war a sukkandiku, almu'minuuna, way gëm. Wa maa lanaa, ñeeluñu, wa maa ana lan boog lanaa moonu ñeel, an laa natawakkala, ba du nu yokk a sukkandiku àla laay ci Yàlla. Ana lan mooy tee ñun du nu gën a sukkandiku ci Yàlla? Ana lan mooy tee du nu gëm Yàlla, du nu gën a gëm Yàlla? Waxat te ci dëgg-dëgg hadaanaa, jubal nanu, subulanaa, sunu yoon wii. Yàlla teg na ci yoon wii muy xéewal gu matab, xéewal gu réeré. Lan mooy tax duñu ko gën a gëm? Li ngeen nuy def nag duñu découragé loo. Wala nasbiran na, giñ naa ni ñun yonent yi, yonent yépp bu ne wax na lii, daanu muñ alaamaa ca la nga xam ne asaytumoo naa, yéen a ngi nuy lor. Li ngeen nuy def ci ay lor ak di nu weddi, di nu fenloo, di nu def naa ay njabar lañ, lépp daanu ko muñ. Wàlla laay ci Yàlla képp rek donc fal yatawakkal la war a sukkandiku al mutawakkiloona, way sukkandiku ñi. Waxaala wax na lazina gaaña nga xam ne kafaroo weddi nañu li rusulim ñeel seen yonent ya. Xam nga lan lan wax yonent yi bi ñu demee ba amatuñu pexe? Dañ leen ni yéen la nuxrijannakum, giñ naa ni daañu leen génne, min ardinaa, ci sunu réew mi. Da ngeen génn réew mi de, aw walla boog la taxoo dunna, danañ leen delloowaat, fii millatinaa, ci sunu diine ji. Soo déggoo delloowaat ji day mel na yonent yi dañoo jaaroon ci kéefar ak jaamu xërëm. Waaye déedéet, maanaam ñoom comme ca lañ nekk, dañ ne daañ leen xëcc ba ngeen nekk ci, mooy tax ñu tudde ko baatu delloo. Waxaala wax na lazina kafaroo li rusulihim la nuxrijannakum min ardina aw la ta'udunna, wala daañu leen delloo, fi millatina, ci sunu diine ji, sunu aada ji. Fa awxaa, daa di wax yu daa déey moom Yàlla, Rabb kan moo déey rabbum seen boroom ilayhim ci ñoom yonent yooyu. Yàlla déey yonent yi ni leen bu leen leen tiit ci loolu, dana leen alak, dana leen génnee dëkk bi, dana leen jéem a yóbbu ci jaamu xërëm. Loolu bu mu leen metti. La nuhlikanna, giñ naa ni ñun Yàlla daañu alak azaalimiina, mboolem yéefar yi, mboolem tooñkat yi leen di tëkku ci côté boobu. Te suñu paree, wala nuskinannakum, giñ naa ne dana leen dëkkal al arda, ngeen moom réew mi ñu leen war a génnee yéen. Te ngeen wax ji, est-ce que min baadihim, gannaaw ba ñu leen tëkkoo, ba ñu duma leen, ba rey leen, ba ñu jeex ñoom ba noppi. Saalika, alak ñi nga xam ni ñoo fi nekk, jële leen fi, indi fi ñi nga xam ni ñooy jullit ñi, ñu not suuf, not àddina, moom ko. Loolu li man ñeel na képp kon xaafa ragal na maqaami, sama taxawaay, sama taxaw, sama daraja, wa xaafa mu ragal wi waidi, sama tëkku, sama mbugal. Wastaftahoo, yonent yi sàkk nañu ndimbal ci Yàlla, ci mu Yàlla dimbali leen ci nit ñu bon ñooñu. Waaye waxaaba perte na kullu jabbaarin, képp aji mbëru, aniidin, ku di jëlgati kat, képp koo xam ne day jaay doole. Waxaaba kullu jabbaarin aniidin, aaya bu gaaw ci not. Waxaaba kullu jabbaarin aniidin. Yàlla ne min waraa'ihi, nekk na ci seen kanam, nan xaar rek, nekk na ca seen kanam jahannam, safaraw jahannam, daañ fa dugg de. Te itam wa yusqa, def na nàndal leen ñoom yéefar yi, bu ñu duggee biir safara daañ leen nàndal min maayin, cim ndox, sadiidin, bu mbiru, sadiidin, bu wànjaru, min maayin sadiidin, min maayin sadiidin mooy ndoxu mbir, ndox moo xam ni dëtt lay doon ju ànd ak deret, di jóge ca ña nga xam ni ñooy lakk ca safara, di rogalaat, di wersi ji fële, tàng jër, salte. Suñu maree ca lañ leen di jox ñu naan, ñoom ñi nekk safara. Moo tax wa yusqa min ma'in sadidin yatajarrahu, daañu ko guuxal, kon duñ ca màndi sax. Wala yakaadu, xaw tuut sax, duñu xawaa sax yusiixoo di ko mën a wanaasu ndax metteeg tàng ga. Wayaati yi dana leen dikke almawtu, deega lay firi. Nan la nit di nekk safara ba pare wala àjjana di dee? Danga naan wayaatihi, dana dikk ci ñoom almawtu, luy waraluk dee, loo xam ne bu doon fee da leen di rey. Min kulli makkaani, ca place bu ñu mën a nekk ci biir safara, te fekk te yoo wamaa huwa, déet ñoom ba mayitin muy tax ñu dee, ndax bu ñu dee nopp, luy waraluk dee dana ñëw ci ñoom. Te ci Yàlla, Yàlla ni muy waxe, wa yaatihi almawtu, wa yaatihi, dana dikk ci ki nekk safara, almawtu, luy sabab dee, min kulli makkaanin, ci anam bu mu nekk nag. Wamaa huwa, déet moom moomu nag, bi mayitin muy tax mu dee, ndax bu dee noppul. Wa min waraihi, nekk na ci ginnaaw buñ leen joxee dëtt ju tàng jooju nga xam ne day guri seen biir yi, seen butit yi di jaar ci seen suuf yi, di bulleeku, di rogalaat ci biir safara, te du tax ñu dee. Ginnaaw loolu topp na ca asaabun, meneen mbugal, xalisun, bu gën a metti buy topp ca boobu. Masalu lazina, misaalum gaaña nga xam ni kafaroo, dañoo weddi, bi rabbim, seen boroom, amaalum, seen jëf ya, karamaadin, day mel na dóom boo xam ne istadat, upp na, tar na, ariihu, ngelaw la, bii ci upp ga mu ko upp, fii yow min mu tombeeg bés, aasifin, bu mbóoya. Loolu dax naa déggu leen ko. Loolu mooy ñiy déglu, mooy Yàlla nee na ñi nga xam ni dañoo lànk bañ a gëm Yàlla, lànk bañ a topp Yàlla, sa teen yi ñuy bënn di ko jox jullit ñi, ak don yi ni joxe di ko dimbulee, ak sarxa yi, ak tëli yi ñu fiy def, ak lu mën a doon, comme gëmuñu Yàlla, képp ku mën a jëf lu baax te gëmoo Yàlla, sa jëf joojee niñ ko mën a misaale, mi ngi mel na ñu dem ba ci tund wu nekk ci digg àll, nga dem ba ca njobbaxtanu tund wa, nga daal di fay xëpp paanu dóom ba pare dem. Nga def ko nag ci bis boo xam ni dafa mbooya, ngelaw li bare lool. Soo demee ba ngoon, boo tunee jaaraat fa, doo fa fekk dóom. Mooy li mu misaal foofu, Mooy loolu ñu joxe ci lu baax lépp, def ko ci lu baax, ci sarxeeg may ak bënniteen ak lépp, su yowmal xiyaamee duñ ca gis dara. Mi ngi mel na paan nga fa sotti woon, ngoon nga jaaraat fa, fekkoo fa dara. Ñoom itam loolu ñuy def ci lu baax lépp, yowmal xiyaam duñ fa fekk dara, comme gëmuñ. Loolu la wax foofu. Moo tax mu ni masalu le si ne misaalum gaaña nga xani kafaroo dañoo weddi bi rabbim seen boroom, amaalum seen jëf yu baax yooyu ñuy jëf mel na jokk bokk gaag dimbali gaag yooyu yëpp, karamaadin day mel na dóom istarat boo xam ne tar na ariihu ngelaw la bii ci ëpp gëm ko ëpp fii yamin mu ëpp ko ci bis nag asin boo xam ne mbuye ma dafa tar. Ñoom laa yaqdiroona duñu am moom yéefari mi maa ca la nga xam ne kasa boo fàggu woon nañ ko ci jëfi àddina ala sayin ci dara lañ jëfoon ci àddina duñ ko fa fekk dara sunu borom. Saalika di financé te gëmoo Yàlla, saalika joxe sa alal ci wut rek koom àddina wala boog ku la xam, waaye defoo ko te Yàlla tax, waaye daal même Yàllaa tax sax, waaye gëmoo yonent bi, gëmoo Yàlla. Saalika joxe sa alal ba mu jeex ci lu dul Yàlla te gëmoo, huwa moom ca dëgg-dëgg loolu dalaalu mooy sànku tega, loolu daal mooy alkane ga. Alamtara, alamtara, xanaa xamuloo, xanaa gisoo, a kay gis nga ni ana laa naka Yàlla xalaqa moo bind asamawaati asamaani juróom-ñaar wala arda ak suufi juróom-ñaar bil xaqi ci dëgg. In yasha bu neexoon sunu borom yushibkum mu alag leen yóbbu leen yéen nit ñépp ba kenn dootul des ci asamaan ak suuf. Wayaati mu indi bi xalqin ciy nit ciy mbindeef jadiidin yu bees. Bu neexoon Yàlla xarak bëy ak nit ak nag ak yépp dara dootul dox ci kaw suuf. Balaa mooy am seconde Yàlla indiwaat fi yeneeni mbindeef, yeneeni nag, yeneeni xar, yeneeni bëy, yeneeni nit, wala saat mu indi fi yeneen sax yu gën yooya. Wama saalika déet jële fi ñépp indi fi ñeneen bi asisin muy jafe alalaay ci Yàlla. Loolu jafewul Yàlla de. Wa barazoo génn na ñoom mbindeef yépp jami'an mboole seen li laay di ñeel Yàlla. Fa xaala daal di wax nag addu'afaaw way doye di ña nga xam ni ñoom ñooy topp li la si ne ñeel gaa ña nga xam ni istakbaroon ñooy rëy rëylu nii naa naka ñun ku naa nekkoon nañu tabaan doon topp lakum ñeel leen faalantum mo ndax yéen ñii mox noona mën ngeen a jañ an naa teggil nu min asaabi laay ci mbugalum sunu borom min sayin ci tus. Ñi nga xam ne ñoo ñàkkoon fayda dem di topp ay mbindeef na ñoom, bu yawmal xiyaamee xuloo ba tàmbali na. Dañuy jaar jekk ba yàgg ñu ñëw daani waaw ñun dey dañ noo war a duma, dañ noo war a mbugal ci topp gi ñu leen doon topp, ndax yéen ñii man ngeen a fexe ba duñ ñu duma, duñ ñu mbugal. Xuloo ba daal jolli, ñoom ñi doon toppee ñoo yërëmtal di wax lool da. Waxaaloo daal leen di tontu ña nga xam ne ñoom lañ doon topp naan law hadaanaa, xam ngeen ni da ngeen noo toppoon ci coobare, waaye bu doon jubal nanu Allahu Yàlla la hadaynaakum, kon ñu jubal leen. Déggu leen li ñuy wax de, law hadaana Allahu la hadaynaakum. Yéen da ngeen topp, da leen a neexoon rek ngeen topp nu ci àddina, waaye xam ngeen ni ñun jubunu woon. Su doon danoo juboon kon yéen ba ngeen toppee da ngeen jub. Seytaane daa ni cëpp seen diggante, daa ne xaaral ma àtte leen. Yow mii bëgg ko la topp te juboo woon, maa la xiirtaloon ci ni wooteel, da nga ci am xéewal nga woote. Yow mii yéen ñi nga xam ne yéen a toppoon waajee te xamul dara, gindiwu leen, ngeen topp riir maa mbalax ma, man maa leen waxoon ngeen topp ko, maa leen diggoon ni dana leen texel bu ëllëgee. Yéen ñaar ñëpp nag naxee mbaay. Man mënalu leen ma dara, li ma Yàlla di def def na, man manal naa leen ba dugal leen ci gudde gi, yéen nag mënalu leen ma dara, Yàlla mi may manal def na ma li may def ba pare te mooy lakk ma. Kon nag yéen ñi nga xam ni yéen a doon woote pour ñu topp leen te du ngeen dara, ak yéen ñi nga xam ni yéen a leen topp, gis ni ñii duñ dara ngeen topp leen, ku ci nekk maa def ci sa xel ne sa moroom dalay jariñ. Ma digle loolu nag ma leen digoon tey balee naxee mbaay. Waaw. Moo tax fa hal antum mughnuuna annaa min azaabillah min shay'in. Ñoom ñi doon toppe ndeysaan ñoo wax lool, ña ñi doon topp di leen law hadaana Allah, bu nu Yàlla jubaloon la hadaynaakum, kon ñu jubal leen. Moo la xamal ne topp ci ku jubul musiba la. Nit buy bëggee jub day topp ci ku jub. Nit su bëggee xam-xam day topp ci ku am xam-xam.
Nit su bëggee jub, danaay wax ne nag la koy nuru tadu moom mën naa wàcc ñi ko xàmmeewul, waaye xàmmee ko ba pare topp ca te xam ne la ngay seet du loolu, ci ndox munu ko weesu ak ndox munu ko weesu. Xam ne li ngay seet du lii ba pare nga continuer di ko fa seet. Seet loolu gis kay yàq taal. Seet loolu gis yàq taal. Bu ngeen gisee Sénégal coow li bare, coow li boo gisee mu bare, dafa am ñu gas ba pare am seen teen bënn ñu cay naan, am ñoo xam ne ñu ngi gas te seen teen bënnul, bënnagul, te lu ñu gas bëgguñu koo sànni fële ba seen teen di bënn, mais dañoo bëgg lu ñu wàqi sotti ko ci biir teenu ñii pour mu sakk. Ñii nag ni leen bu ngeen ko bëggee, bu ngeen bëggee seen teen bënn itam, li ngeen di gas sotti leen ko fële yaa xay, waaye bu leen ko sotti suñu biirub teen. Te dinaa la wax leen, jigéen joo xam ni ku ne bëgg ngaa nekk ab aawam sëykat. Déggu leen ma de.
Ku ne bëgg nga nekk sa
Jigéen joo xam ne kenn benn jigéen bu nekk bëgg nga mu nekk sab aaw ba nga mën a wujjeeg moom, xam nga ni sëykat la.
Sëykat la.
Boo ko déggul mooy ma indilaat la beneen misaal, mooy nit koo xam ni première boo xam ni ku ne nangu nga koo deuxième, nangu nga muy sa deuxième, mooy première. Kenn ku nekk xam nga ne buñ la xëccee ci côté nga ne man leer na ma ne man maay première, mais wóor na ma ni diwéy sama deuxième. Keneen ni beru fële ni man da maay première mais diwéy sama deuxième, mu tudd ka waaj a tuddoon. Keneen dem ni man maay première mais diwéy sama deuxième. Ñoom ñett ñu bokk kenn ku ñu tudd, ñoom ñett nan réunion xam nañ ni koo koy première. Moo tax woote yomb na, ñu wuy si la yomb na. Xam nga lu jafe? War a woote, woote ñu war laa wuy si, wuy si la ba pare, la tax ñu wuy si la nga def ko ci ñi la wuy si. Woote yomb na di woote. Michael Jackson ku ko ëppoon mbooloo daa woote rek am ñu ko wuy si. Sénégal gii am na ñu fi woote ñu wuy si leen, mais ki woote kana, li mu woote lan la, ñi ko wuy si ñan lañu, lañ fa fekk lan la, ba ni ñibbi lañ fa jële lu mu. Àll bi yaatu na, bare nay rab, waaye bu ni ñibbi ku nekk rab wa ngay gàddu. Àll bi yaatu na, bare na ay rab, rëbbkat yi bare nañ, waaye bu ni ñibbi ku nekk rab wa ngay gàddu. Am na ñu fetal sokkeer, am ñu fetal naat, am ñu fetal kooba, am ñu fetal wax si ximaaru wax si mooy seebar. Waaye yàpp dana tuuti ba pare neex, dana tuuti ba pare neex. Boo weddee laajal ka jàppoon përëntaan ba mu suppee ab reeram yaatuwul da, waaye ku yor sa loxo bëggoo mu jeex. Waaye jàppal ni yàpp dana bare ba pare neex de. Boo ko weddee laajal ka jàppoon seeba wala ka fetaloon gëmmeen. Su ko defee wootekat yi bare nañu, mais ñun ñi wuy si nan nitee. Te xam nga lan moo gën a metti ci àddina? Ni nit da ngay fen ba pare sa conscience naan la da ngay fen. Déggu leen ma.
Yow mi ko wax sa confiance ni la da ngay fen.
Waaw, yow yaa ngi naan diw da ngay fen, sa confiance ni la da ngay fen.
Dëgg la.
Ko defee ñu bàyyi xel loolu. Sénégal nañu bàyyi xel aaye bii. Law hadaana laahu la hadaynaakum sawaun alayna ajazina am sabarna ma lana min maxiis. Ñun Su fekkente ni bii ni danoo xéewal yi dafa ñëw, ñu muñ ak ñu bañ a muñ ak ñu topp ak ñu bañ a topp, min ma maa lanaa min maxiisin, fu nu mën a jaar pour raw, pour rëcc tey moo amatul. Su ko defee waxaala daa ni cëpp ci seen kanam a seytaanu lamaa xoddeel amru, ba nga xamante ni xuloo ba jeex na, ba werante wa jeex, ñiy dem safara war a dem safara, ñiy dem àjjana war a dem àjjana. Diggante boobu nag ba coow la amee, ki topp ki mu warul woon a topp ak ki woo ki mu warul woon a woo, seytaane yéen ñëpp maa ko defoon. Inna laa naka Yàlla waadakum tey dig na leen waa dalaa xi diggu dëgg. Wa waadtukum, man digoon naa leen. Seytaane wax de, inna laa waadakum waadal haq, Yàlla digoon na leen diggu dëgg. Wa waadtukum fa axlaftukum, man digoon naa leen foose leen. Mbalee naxee mbaay. Wa maa kaana lii, wa maa kaana nekkul lii di ma ñeel aleykum ci yéen min sultaani benn lay bu ngeen ma mën a note. Ilaa an daawatukum, ndare mu man woo naa leen rek, fa sajabtum, ngeen wuyu lii ñeel ma. Man dama leen woo rek ngeen ñëw ci. Man defuma leen, dama leen a woo man saytaane rek ngeen ñëw. Kon kay falaa tuloomooni, bu leen ma yedd. Yéen waloo moo yedd leen anfusakum, seen bopp. Maa anaa déet man tey bi musrixikum may ku leen xettali. Wa maa antum déet yéen ñi itam bi musrixiya ngeen di ku may xettali. Duma leen xettali, duma leen xettali, du ngeen ma xettali. Inni naka man kafartu, man corrigé naa trop, weddi naa trop bi maa ca la nga xam ne asartumoo ni bokkaale ngeen koog man min xablu lu jiitu lii te mooy ci àddina. Yéen man xeeb naa leen trop ci bokkaale ngeen bokkaale Yàlla. Inna zalimina naka way tooñ te mooy yéefar yi, lahum ñeel na leen asaabun mbugal alimun bu tarta metti. Woo doxi la dugaleef keroog àll si na gaañe nga xam ne amanoo gëm nañu, waamiloo ñu jëfe asaalihaati farataak sunna, fan lañ leen dugal? Jannaatin tajri min tahtiha al anhaar, àjjana joo xam ni suufu pale ya ndox yi dex yaa nga cay daw, xaalidiina mbirum nekkam ñuy way béel fiyaa ci biir àjjana, waaye bi isni rabbihim ci ndigal seen borom, tahiyatuhum seen nuyoo ba fiihaa ci biir àjjana, nuyoo Yàlla, nuyoo malaaka yi mooy salaamun jàmm, jàmm rek, jàmm rek. Salaamun jàmm, salaamun mucc, salaamun xéewal rek. Loolu rek day xanaa moom lañ fay dégg. Yàlla commencé di jox misaal ci gëm ak ñàkk gëm, ne alam tara xanaa gisoo, akay gis nga, kay fa daraba naka la sadde allahu Yàlla masalan aw léeb, kalimatan ci baat, tayyibatan ju teey, te mooy laa ilaha illallah. Nee na baat bu teey boobu di laa ilaha illallah ni mu la ko mën a misaale, ka sajaratin day mel na garab, tayyibatin gu neex lool, asluha ca bànqaasu garab ga, maanaam dàttu garab ga, saabitun dafa duutu ci suuf, wa faruha caru garab ga, fi samaa yi mu ni cot, mu ni collet cogget jëm kaw asamaan. Tuuti def na jox ukkuluhaa lekkam nga meññantam ba day ñor ku lay hinin bépp jamono, bis ni rabbiha ci ndigalal boroomam. Waaye dri bu dama ngay dóoraat allahu Yàlla al amsaala léeb ya, misaale li naa si ñeel nit ñi, laa lahum mbes lee yéen bëgg rek yéen yata sàkkaroon na ngeen fàttaliku Yàlla, waaru gëm Yàlla. Wa masulu kalimatin misaalum baat ba xabisatin ba di aji bon, te mooy baatu weddi, baatu kéefër, ñi mu la ko mën a waxe, ka sajaratin day mel na garab xabisatin gu bon, garab goo xam ni ojtu sat déjjéef nes ko min fawqil ardi, tu jëlee ko ci kaw suuf, maa laxaa déddeeti ñeel garab ga min xaraarin benn reen. Su ko defee mooy baatu kéefër yu sàbbit day saxal allahu Yàlla alla si na gaañaane amanoo gëm nañu, Yàlla day gën a dëgëral bil xawle ca wax ja saabiti jede aci sax, mooy baatu laa ilaha illallah day gën a sax fil xayaati ci dund ga, addunyaa ga di aji jege jeex te mooy àddina, wa fil axirati ak ci àllaaxira. Wa yudillu dana sànk ci maanu teem allahu Yàlla azaalimiina way tooñ ñi, wa yafalu dana jëf allahu Yàlla maa yashaawu lépp loo xam ne loola mooy la ka neex. Su ko defee ngeen baal nu àq ne yam foofu ci alquran ji. Yal na Yàlla fekke loo na ko ay déwéni déwén. Ñi ngi sant nag mboolem ñi nga xam ni moom ñi ngi toogoon di teewlu di ñu déglu, te loolu Dara jiituwu ci ñii suñ bokk internet yi nga xam ni sunu kàddu yii yu ñàkk solo yi ngir sunu jëmm, ñoom jàppe nañ ko lu am solo ngir li muy waxe sunu boroom. Doontelee sunu ñàkk solo jëmm ji àggul ci mën a faram-fàcce lii, waaye ñoom jël nañu lii di ko yóbbu, di ko toxal ngir màgguk Alxuraan. Te mu xalaat bii mi ngi jógee ci Sëriñ Majooja Caam mii ñëw wax ma ko, ma ne ko ren day comme wéra diw naa, damaa bëggoon noppalu rek, ma parafitoo ci mboolem ñi nga xam ne ñoo doon tàllal seen loxo di ñaan Yàlla ci sama yaram yi ak sifa ak saafara. Maa ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Ñii bind nañu, ñii maas nañu, ñii dugg nañu xalwa, ñii sarxe nañ, lu ne def nañ ko. Yéen ñépp nag, Yàlla na Yàlla fay leen. Muy dëkk beeg li wër dëkk bi ñépp. Dañu geenu golo gudd na, waaye loo ca laal rek boroom yëg ko. Ma leen ngalla boo jógee ci kaw, kon la koy gën a yëg. Ñi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp. Sëñ Majooja Caam, ñi ngi lay sant ci xalaat bu rafet bi nga am. Di sant sëñ Ablaye Lo mi nga xam ni moom itam mooy teewal fii télévision Louga TV, di télévision bu mat a bàyyi xel. Ah, ñun de daanu leen bàyyi xel bu baax a baax, bu soobee Yàlla, ndaxte li ngeen man lépp def ngeen ko. Di sant sëñ Ousmane Diop, moom bu yàgg ba léegi ay ati ati at lu ñuy wax moo koy jàllale te kenn du ko jox dara. Ñoom ñi fi nekk di sëñ Ablaye Lo, ñoom ñett ñi ma lim, ak ñoom sëñ Mbay Sarr mi nga xam ne ñoo yor WhatsApp bi, groupe bu daara ji lay jàll, ñoom ñëpp amul kuñ ci jox benn dërëm pour connexion. Lépp ñoo ko defal seen bopp. Kon yàlla na Yàlla fay leen ci barke Alquran, yàlla na Yàlla teral leen ci barke Alquran. Ñi ci yor ay télévision, sëñ Ousmane, sëñ Ablaye Lo, télévision bi yàlla na dem ba gën a siiw ci télévision yi Sénégal, bu àddina bi sax, Yàlla mën na ko ci barke Alquran. Te lépp jur njariñ ci yéen ak ci kaw xeet wi, ndax télévision léeg-léeg muy jariñ borom waaye du lor xeet wi. Yéen yàlla na seen télévision bi di jariñ borom, yéen ñii borom, mais di jariñ xeet wi nga xam ni ñooy peuple bi di ko déglu. Ñu sant nag, jiite ci cant gi waa Gàdd Jaañ gi nga xam ni ñoom ñoo moom tafsir bii. Li tax ma wax ko mooy biñ ma joxee ndigal ci ma tafsir ci sumay kilifa, dafa am jàkka jumaa ju taxoon ma jóg, ñoo ñëwoon ci man wax ma ko. Ba amee lu ci dugg, ñoom ñu ñëw ni ma lañ doon tafsir kat bañ doon bëgg a def nangam nangam nangam. Xëy na loolu seen ngànt la, ma nangul leen ngànt loolu bu baax a baax. La ca dugg mooy ngànt moo ñëw. Man leen man nag comme amoon naa ci ndigal ba pare, bu may toog sama bopp sax danaa ko def. Faf Yàlla sëñ Mor Jaañ ñëw ni ma: ah, waa Gàdd kat ñun dañoo bëggoon kun tafsiral, comme bëgg nañ kun tafsiral, tey yaa ngi doon bëgg a tafsir fee, occasion ñëw na. Loolu moo ma yóbbu Gàdd, moo jur tafsir bii. Feebar bi ama tax ñu koy def, ñii di ko def saaru xuma live ngeen koy xuma loolu, mais dañ daan toog ca jàkka ja, ñoom ñépp ñu génn, Baye Moussa Diagne ñoom ak Baye Modou Diagne ak mboolem magi Gàdd ñeeg ak Ibrahima, ñoom ñi mag ñi wër foofu yépp. Jigéen ñi dañu daan ñëw toog, xale yi ñëw toog. Kon ñoom ñépp ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Xam ni lii di ci beral nuyoo Imaam Mor Diagne, ndaxte loolu moom mooy kii toggoon tafsir boobu, te ba léegi ñun xamuñu soppeeku tafsir booba fii ba tey mooy jumaay Gàdd. Lii ñoom ñoo moom tafsir bi. Ci doy na ci xalaat bi ma ko jooja waxee, dama ko demal ci Mor, ndax ñoom ñoo moom tafsir bi may def, jaayante naa ko ñoom ba pare. Ñoom ñu joxe ci seen xalaat, d'accord ci. Kon ñoom ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa daara ji, di sant sunu yaay ju baax ci Gàdd, muy sunu yaay soxna Awa Géey. Ñu ngi koy sant, sunu yaay la, waaye mi ngi ñu topp ak mboolem maire yi nekk ci Gàdd. Di sant soxna Kaana Jaañ ak soxna Xadi Saar, soxna Géey Mbarka, sunu rakk ma nga ca Semang Siise, Jaal Njaay ñoom ca Daabaay, dégg nga, ak sunu professeur Sëriñ Xalifa Dia, di ku baax, di professeur, di boroom xam-xam, di ku ñuy suivre, di nu bàyyi xel, di nu xelal, ak oustaz Mbay Wàdd ak Sëriñ Maam As Fall ca Barñe.
Ak Mohamed Thiandoum ca Tëngéej, ak Serigne Jamil Sarr ñoom, ak Amadou Ndongo, Omar Ndaw ñoom, nga xam ne moom itam ay groupe bi groupe la koy dugal, ak sëñ Moustapha Ndaw ca Ndimbu Ndaw, sëñ Moussa Niang, sëñ Cheikh Ndiaye ak Pawad ca Nayoobe, ak ñeneen ñoo xam ni ñi ma limul. Ñu sant daam du yomb ci Europe, ndax itam am na lu mu def ci tafsir bi, am na ci taxawaayam, am na ci koo xam ne mi ngi ma naan daam daam rek. Xam naa daam da koo daam. Yéen ñiy dégg daam mooy yet, boo ko yettee ba mu jekk, tàngal weñ ba mu tàng, koy teg ca kaw di ko ca rëdd ba mu am ay rëdd dese yu ñuul yu rafet. Loolu mooy daam ci olof. Xam naa daam dalaa daam, tax yaa ngi koy sant rek. Su ko defee ñu sant leen yéen ñi nga xam ne yéenay déglu tafsir bi chaque jour, ngeen di nu bàyyi xel. Ñoom Serigne Cissé, ñoom ci ñeem, ñoom Serigne Talla si la imam ci ginnaaw raay, ak sunu Serigne As Ngom, ñoom ñëpp, Serigne Pape Sey, ñoom ñëpp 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 ñëpp, tout le monde. Damay bañ di ko wax, di ko wax, di ko wax, ak sama professeur Fall, Cheikh Mambay, Cheikh Ma Anta, di ku bëgg alxuraan. Man maa ngi koy seetlu, ku bëgg alxuraan, fépp fu ñu mën a teew ci alxuraan, fu mu dégg yëngu alxuraan dana ñëw. Ñoom Oustaz Balla, tout le monde, ñoom nogay sunu waykat bi, tabaarakallaahu. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni yàlla na leen Yàlla fay ci barke alxuraan. Sunu mag ñi ñu daan gunge ci tafsir bi, Yàlla def ñu màggee, yàlla na Yàlla yàggal leen ci sunu kanam. Ñoom ñoo daan maam Modou Guèye di imam, ak ñoom Khalifa Diop, ak sunu baay bu baax ba di ki ak góor gi Abdourahman Ba, sunu baay bu baax góor gi Abdourahman Ba. Xam naa moom daal nit ku fonk alxuraan la, ku Yàlla may tam ci alxuraan, ku koy bàyyi xel bu baax a baax. Dëkk bu waay mën a nekk ak sa taxawaay, jot nan ko, xam nan ko, te sunu yéene àgg na ci bëggoon leen a tudd jëmm par jëmm, sant par sant, waaye sant sunu borom yàlla na ko jël aku ngërëmam làmbu leen ko yéen ñëpp ci barke alxuraan, ci barke weeru koor wii. Su ko defee loolu sax xeeb nanu ko. Ma dellu si waat rek ci gàdd nañ ma leen nit ñi ñaanal. Jàkka yépp ñi ngi ma doon ñaanal, ñu ngi doon ñaan, waaye ñoom Baye Moussa waxtu wu nekk ak ñoom Imam Mor ñi ngi ña nga ca di wax nañu ñaanal, nañu ñaanal Daawuda, nañu ñaanal Daawuda. Yaram wi nag seen ñaan yëg na ko, seen ñaan yëg na ko. Xam naa seen ñaan moo ëpp doole yeneen ñaan yi, ndax nag boo feebaree ñaari ñaan day am, waaye nag seen buus moom gañe na yi ci des ba ba muy neex Yàlla nag. Lépp ci sunu boroom la. Sunu boroom ñi ngi ci ànd ak moom ak ngëm bu baax a baax, di ñaan sunu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo dawlu, yal na Yàlla yërëm leen ci barke alxuraan. Gannaaw sunuy waajuri bopp, ndax lu nekk ci ñun ñii sunuy waajur la, ñoonu jur, yar nu, ñaanal nu, jàngal nu, wàññee ko nag teg nu ci loxo yi nit ñu gore, muy Alxaaji Racine Mbay mu baax ma, mu gore ma, mu yaatu ma, boroom xam-xam bu rëy ba, boroom wilaaya ga. Mu jël nu nag teg nu ci loxob Sëriñ Maodo Dia, ku gore ku baax kooku, nitu Yàlla boobu, nitu Yàlla bu gore boobu, nitu Yàlla bu am doole, bu gore bu baax. Te tey jii Sëriñ Maodo Dia, tey jii la anniversaire na, tey jii la heure bii ñu toog ni di wax, wala bu ko jege taqriban, ci la wuy ji woon boroom, dem pour nag dundi xéewali sunu borom. Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem te beesal yërmandeem ci bis bi. Lii du par hasard. Ku goree gi noonu, ku baax, ku yaatu, ku am xam-xam, ku laabir, ku nangul sunu borom ba sunu borom may ko lim ko may. Man nga kaa mag fuuf mu ëpp la cër ci Yàlla, sëñ Maodo. Te ci kanam daañu xam ni ku Yàlla mayoon cër la, ndax boroom cër yi ñun xamuñu, amuñu cër bay xam boroom cër, mais boroom cër yi ñoonu déey ni sëñ Maodo ku amoon cër la, ku baax, ku gore. Ñi ngi koy nuyu, ñi ngi koy ñaanal, di nuyu njabootam, di ñaan Yàlla njabootam gi mu fu bàyyi, njabootam gu baax gi mu fu bàyyi.
Gore gi mu fi bàyyi moo sëriñam ba Alxaaji Racine Mbay, seen njaboot yiñ fi bàyyi, yàlla na Yàlla doole leen, Yàlla may leen kàttan, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Tey nag ji bisu laylatu xadri, laylatu xadri am ko ko opté woon di ko def ba nga xamee ni benn laylatu xadri yënguwul daanaka, la ko sëriñ ma jooja Caam jëloon di ko def te Yàlla rek tax. Mu am ci taxawaay boo xam ni taxawaay bu dëgër la woon. Ma defee ni day yokkat léeg-léeg sax nga seetaan ko am at, mais day mel na at mi nga ko seetaane ci la laylatu xadri bi di ëppee doole, ci lay gën a amee pas-pas, ci lay gën a joxe gëdd laylatu xadri bi mu doon def. Nga xam ni kii détermination bi mu ci àndal Yàlla rek moo ko tax di def. Moo ko ne waa jooja, yow laylatu xadri bi yow loo ci mu ne daal laylatu xadri bi comme dégg naa ñu ne jàngkat yi ne xayrun min alfi shahrin, man loola laa soxla te yéenu ma ko kenn lu dul samay waajur. Kon dama ci ñaanal sama waajur wa, bëgg chaque jour, chaque année Yàlla di ca yeesal yërmandeem ak mbooleem ñi nga xam ni ñooy way dawlu. Te loolu at mu ne mu wane ko ni moo ñëpp a ko bokk. At mu ne dana ko yaatal ba mu yaatu, réyal ko ba mu rëy, fa tabaarakallaahu ci dogalu sunu borom. Kon nag moom itam nañ ko bàyyi xel ci bis bi, xam ni ñàkk a dajeeg nit ñi mënul fànq laylatu xadri. Ñàkk a dajeeg nit ñi, ndax nit ñi seen ñàkk a daje teewul mbooleem lu ñu waroon a def ci jaamu ñi ngi koy def. Kon nag nañ ko ci bàyyi xel, ku fa mën a dem nga dem fa te dem fa. Waaw, ndax nit nag gis nga man amila saalihan fa li nafsihi, gis nga nit di yëkkati ci lu baax nga yëkkati sa tur di ca def, loolu dafa am lu muy jur, day am lu muy waral ci xéewal ci sa kaw yow. Kon nag nañ fa dem ci moom te dem fa. Képp ku bëgg xéewal na nga ko wëri, kuy dégg sama baat bi na nga ko wër wala nga woo ko. Waaw, na nga ko wër wala nga woo ko, ndax sa yoon nekkul ci tey day togg tey togguñu, ndax am na lu muy jànkonteel. Man mi nekk ak moom xam naa ne am na yu muy jànkonteel ci wàllu bés bi yoo xam ni dana laaj képp ku bëgg xéewal na nga ci def la nga man. Képp ku ci def dërëm, yàlla na Yàlla ful ko ci barke laylatu xadri. Laylatu xadri nag ba Yàlla ne xayru min alfi shahrin, man laa ca néewoon ay kàddu. Waaw, comme Yàlla moom ci boppam nee na xayru min alfi shahrin moo gën junni weer yoo xam ne jaamu nga ko Yàlla te laylatu xadri nekku ci. Man booba laa xam ne amatuma lu ma cay wax. Man moom daal li ci def mooy di jaamu Yàlla, ku mën a yor sa kurus ngay yor sa kurus, jaamu Yàlla ci guddi laylatu xadri gi te yéene ci ma jooja ak mboolem ñiy def laylatu xadri. Waaye li tax ma opté ko moom ba muy laylatu booba laylatu bariwu fi. Waaye nag boo defee lu baax, ñu baax ñëpp dañuy toppandoo lu baax li. Kon nag nañ ci jaamu Yàlla te bañ koo yàqaat, gën a yokk bennoo bi, gën a bàyyente xel, gën a bàyyente xel, surtout tariixa yi. Maa ngi ko doon wax toujours, du ma dañ di ko wax. Nañu gën a bàyyente xel, nañu gën a xam ni mboolem lépp loo xam nit mi ngi koy wax, danga ko waxaat ci kanamu sunu borom. Te boo waxee lu dul loola, boo duggee ci bàmmeel danga ko réccu. Soo defee lu dul loola, boo taxawee ci kanamu sunu borom danga ko réccu. Kon nag su fekkente ni bii ne dangaa far rek tax ngay wax, na la leer ni ka nga faral wala ka tax ngay wax day sa bët fàddu na ci say bët. Kon yow da nga fàddu ci ay bët. Te moom day baax ka mu baax ba tax nga far ak moom, war ngaa mënoon a amuk baax ba tax am ñu far ak yow. Nit bu baaxee ba tax nga far ak moom, dafa baaxe ci jëf, baax ci wax, baax ci pas-pas. War ngaa mën a fexe yow itam ba baax ci jëf, baax ci pas-pas, baax ci ay kàddu. Nga yar sa ay kàddu. Kàddu dañ koy yar, waaye li ma gis man xaw ma ko. Portable yii li ma ciy liir, surtout bu loolu dee am xaw ma quartier num liy daw ci suuf ci biir biig, damaa mujj yàgg di ko liir ba yàgg man ma tiit ni man est-ce que kon àddina du tukki, waxuma la Sénégal mais àddina. Waaw, kuy wax di wax sa yoon nekkul ca la muy wax, waaye bul saaga, bul gis nga nitu Yàlla yi mënuñoo fexe ba duñu benn. Nitu Yàlla yépp li ma wax naa leen ko, lépp naa leen ko ci biir olof ni leen àll bi yaatu na, rab yi bare na, waaye ku nekk booy ñibbi ak rab wi ngay gàddu. Léeg-léeg nga gàddu mbëtt am keneen ku gàddu mbëtt, mais léeg-léeg nga gàddu mbëtt am ku gàddu kéwal. Yàllaa ko moo ko baaxal kéwal ga. Te bokk na ci gàtt xel koo gis rek def ni sëb sëriñ a ko gën.
Sama sëriñ a raw ci réew mi, sama sëriñ a man ci, sama sëriñ a man ci réew mi. Dangaa waxe sa bakkan rek. Sa sëriñ li mu xam dafa am ñu ko xamal. Wilaaya gi mu yor dafa am fu mu ko jëlee. Yàlla daf koo jox jaarale ko ci ay loxo. Léeg-léeg Yàlla jox ko ko direct. Bi ci des, ma bëgg suñ dee wax ci wàllu xam-xam, comparaison sax warul am, ndax muy tarixa bu waaye mën a nekk, ka ca bind lam ca bind, jullit bind ko woon pour tarixa, jullit yépp la ko bindal. Gàtt xel nag ak gàtt xam-xam mënul weesu nga bàyyi ko ñuy tuddoo tarixa booba, yow yëroo ko, jàngoo ko, xamoo la ca nekk. Te pourtant ñun ñoo ngi jàng ay sanfara, ñi ngi jàng ay soaraawul jaahiliya. La ngay jànge soaraawul jaahiliya ba mu jeex, war nga ko mën a jànge téere Sëñ Tuubaa, war nga ko mën a jànge téere Alaaji Maalik, war nga ko mën a jànge téere yeneen tarixa yi. Su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Mais nga toog te et puis bëgg naa boo tëbee ni sama sëriñ mu ëpp xam-xam ci àddina bi, war ngaa teg ay preuve. Preuve xam-xam duñ ko natte dara lu ci boroom xam-xam lu dul lim bind, parce que li mu bind moom sax na. Amaana li nga naan moo ko wax, su boo demee waxu ko, amaana waxewu ko noonu. Mais nan comparé mbind yi, nan teg suñu tegee mbind yi, boroom xam-xam yi, experts yi ñëw yër mbind yi. Suñu yëree mbind yi daañu xam ku nekk li nga bind. Su boobaa lan lañ jublu ci comparaison bi? Du jéggi ne xeeb kenn de, mais dañuy xam ni ñi ñëpp jar nañoo naw, ndaxte nitu Yàlla tariixa bi mbokk jitte ji mu am ba bind li mu bind teg ko. Booba sa papa wala sa maam ma ngay nelaw wala yu demee noonu, yow fexeel ba nga yeewu rek, nga fexe ba topp sëtam bi ndànk, sëtam bu mel na nga xam ni na maam ja mel noonu la mel laa wax nag. Ndax kët kuy gis golo gu tëb nga dàq ko, ah léegi golo def la lëf, ndax golo yëpp ragaluñ nit. Ay wax la ci biir wax. Su ko defee ñu war a bàyyente xel bu baax a baax. Su fekkee nag jamono ji danoo dem ba léegi ku wax lu baax ñu saaga la, kon day mel na képp booy wax lu baax ku lay saaga yomb naa àtte, kooka bëggul lu baax. Sooy def lu baax ku la saaga yomb naa àtte, kooka bëggul lu baax. Wax jii may wax nag man la engagé ci kàttan Yàlla ma di ko wax, te man moom ñiy déglu xanaa buñ ma xamul it xëy na man daañu ma ki, ndax man lu ma xas a jël exemple dama koy wax ñii ni leen lu ma wax moom Yàlla na fekk na loola la. Su dee juumu xam-xam la de, danaa wàññeeku reconnaître ni damaa juum ci xam-xam, ndax xam-xam moomu ma ko. Waaye su ma jëlee sama engagement bopp di ko wax, kenn mënul tax ma taxaw ci télé bi di balu àq ak di jéggulu. Doomu aadama bu Yàlla bind mënu ko. Bu ma la waxoon ci télé bi lu ma la war ta waxit, sa 50,000 màqaama mënoo fexe ba ma arrière ci li may wax, te dinaa ci taxaw, te lu mu war danaa ko ci def pour saxal sama wax jooju. Ndax Yàlla rek moo tax man may wax lii may wax, du sama xam-xam, mais damaa xam réew mi fi mu jëm. Gouvernement bi maa ngi delluwaat di wax ci moom. Matuwaay yi ñu am ba sàcc bu sàcc, ñu fexe ba xam fi nga sàcc, fexe ba xam ki nga jokkool, fexe ba xam fi nga woote, localiser la. Localisation yooyu ñuy utiliser, nañu ko jël ñu dugal ko ci xeet wi. Ku wax lu mu wër ta wax, ñu laaj ko ba xam li mu wax fu mu tege. Su amul fu mu tege, ñu sanctionné ko, teg ko ci yoon. Moo gën mu toog di seetaan te mujj du mujjee seetaan. Gouvernement bi maa ngi wax ak yéen, du ngeen mujjee seetaan, parce que mbir mi bu àggee fenn fi ba pare ngeen di door a jóg, day fekk c'est trop tard. Xalaat yi ngeen am nag, nit ñi moom lañ am di wax ak yéen. Te nag juru leen nu, jëndu leen nu, moomu leen nu, te falu gi ngeen falu it noo leen ko fal. Kon am nañu droit wax ak yéen ci réew mi, am nañu droit nun wax ak waa gouvernement bi ci réew mi ci yar ak teggin nag, ndax lu dul yar ak teggin du diine. Diine lépp yar la ak teggin. Kon ñun li nu xam te xam ko mooy lii bu jëmee kanam dana am lu mu yàq ci réew mi. Saaga nitu Yàlla day waral àddina bu tukki ci waxin, day jur bekkoor ci am réew. Te nitu Yàlla yi liñ leen di wax jaaduwul. Waaye yow boo demee ba nitu Yàlla nga koy wax loolu pour nitu Yàlla, kon gëmoo nitu Yàlla bi nga nekk. Su dee nitu Yàlla dangaa dem ba jël sa engagement di ko saaga, Di ko wax loo ko wër ta wax ngir lan? Am na fu mu bokk. Kon yow gëmoo nitu Yàlla bi nga bokk, gëmoo nitu Yàlla. Boo gisee Cheikhuna Tidiane, il faut ma jël ci moom exemple, ndax li ma soxla moo ko wax. Moom moo ni tarixa bii ma nekk sos ko mooy képp ku ciy dugg bokk nag sart yi da ngay màggal bépp nitu Yàlla ak tarixa bu mën a bokk. Kon yow mi ci dugg ci biir di xas beneen nitu Yàlla wala nga di ko xeeb, dafay mel na sart yi mi ngi lay bëgg a raw. Bàyyi ko xel. Mais ñi bokk feneen itam nañu bàyyi xelan sunu bopp. Bul dégg lool rek, ndaxte nit nag boo ko engagé lu nekk nga wax ko, bu yàggee mu wax la. Bu dee Tijaan dafa jóg lu nekk mu wax ko yeneen tarixa, yeneen tarixa yi dañ koy wax. Mais beneen tarixa bu toog fenn itam di wax lu la neex, bu yàggee dañu lay tontu. Kon gouvernement bi li mu war a taxaw nii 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 nii, corona bi dëgg la, mais corona yi mooy wax ju bon ji ci biir réew. Ci loolu la war a taxaw. Ak nag loolu bu dee war nañ ko koo ñaan, noo ngi ko koy ñaan. Gouvernement bi bu dee am nañu droit ci réew mi, noo ngi koy ñaan mu bàyyi xel lool. Ñi ko fi nekkal ñëpp bàyyi ci xel te jotal kàddu yi. Su ko defee ñi ngi leen di jéggulu, di leen balu xàq, di dellu di tënkaat ci sunu wax ni Yàlla na nu Yàlla jubal. Sunu nitu Yàlla yii, Yàlla na Yàlla fayal nu leen. Ñii leen fi nekkal, Yàlla na Yàlla fayal nu leen te musal leen ci seytaane ba ñu bañ a fakkastalu. Yàlla na leen Yàlla musal ba ñu bañ a fakkastalu. Réew mii ñu nekk, Yàlla na ko Yàlla def réewum jàmm, def ko réewum naataange, def ko réewum xéewal, def ko réewum sutura, def ko réewum fajuk aajo. Ki jiite réew mi, Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla na ko Yàlla dimbali, sàmm ko. Ndaxte Alaaji Abdu daana wax ne ki yor ndaali bul ñaan mukk mu daanu, ki la yanu sa ndaa bul ñaan mu daanu, wala boog na mu ko daan waxe, su fekkee dafa daanu ndaali day toj, te su ndaali tojee kat yéen ñëpp yéen a koy bokk réccu. Kon nag moom mi yor réew mi, Yàlla na ko Yàlla dimbali, aar ko ba fi mu bëgg a jëme réew mi, te loola di njiglaayu waa réew mi, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu yeggale ko. Yàlla defal ko jàmm, defal nu ko, defal ko mbooleem ñi koy jàppale. Sunu ñi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bii, ñoo ngi ci dëkk bii di ñu déglu, di ay politiciens, di ñeneen, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant sunu yaay ju baax soxna Aminta Mbeng Njaay, ndaxte nag moom na mu toll ak xéewal bu ak doole la bu ko Yàlla mën a jox, yëgul doole ba, yëgul dayo ba, teewul wàcc na ba ci suuf di bàyyi xel nit ñi, di leen déglu. Loolu nag dafa am solo ci am réew. Gis nga ñun soxlawuñu ko nu may, soxlawuñu ko nu sarax, yalwaanunu kenn. Ñun bu ñuy yalwaan, sunu mbokki donga yi la ñuy yalwaan, yalwaanuñu dara. Lépp loo xam nag Yàlla jaareel na ko suñu loxo bi ñu war koo am, daañu ko am. Kon lu ñuy wax day doon loo xam ne lu ñu sentir la di ko wax. Moom day nit ku modeste la, nit ku bàyyi xel nit ñi la, nit ku ñuy déglu la, nit la koo xam ne bàyyi na xel dëkk bi. Kon Yàlla na ko Yàlla bàyyi xel ci waxin, ndax bu ma ne Yàlla na ko Yàlla bàyyi xel ci waxin, Yàlla fakkul kenn. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di gërëm sëñ Pape Faye ak si na léegi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.